Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi. Kon nag sang bii nga gis dina présenté wu léegi, dañ ko yónni pour mu ñëw, maanaam jël si jaaro yooyu nga xam ne sëriñ moo ko defar ci xam-xamam, ci baatinam, muy jaaro yoo xam dafay ubbi, jaaro yoo xam ne dafay jox nit wërsëg. Alors sëriñ bi, nga présenté wu, wax kan moo la yónni ak lu doon say tànk.
Waaw, man Ibrahima Diallo moom yónni.
Ibrahima Diallo, fu mu nekk?
Italie la nekk. Moom day suivre li chaque jour. Keroog bu liy duggee rek la ma woo téléphone. Envoyé ma, mu ngi sama téléphone fee. Gis turam ne ma sama jaaro génn na, demal jëlee lu ma ko. Moom dara du ko rëcc fii nii. Waaw, kenn jiituwu ko fi man, loolu leer na ma. Waaw, chaque jour daf may wax ne bu leen dem fenn, dem leen si Thierno Moulay Sow. Foofa demee sa aajo na faju. Gëmatul dara lu dul moom, wax dëgg yàlla. Waaw, kenn jiituwu ko si moom, loolu moom leer na ma naññ moom. Waaw, amul ku ko si jiitu moom.
Jërëjëf.
Waaw, loolu leer na ma naññ moom.
Jërëjëf.
Wax dëgg yàlla.
Kon nañuy fàttali ne sëriñ bi tontine nga ko defoon.
Waaw, bii tontine la doyen. Tontine bi nag daanaka daj na. Bii jaaro Ibrahima Diallo la, defaroon nañ ko sax, jaaro dafa xatoon. Tëgg bi dafa tëggoon yi xat, mais bii moom macha Allah jaaro bi jot na. Léegi kii jarbaatam la, moom lay yónni fii. Moom it taalibe bu baax la Ibrahima Diallo, ndax yor na ay biis, nee na fépp foo leen dem déplacement, waxoon na ko Ousmane Sam Samarousi, même Casamance bi ak Fuuta bi, ne woon na bu ñu soxlaa biis daf ñuy jox. Moom it ku baax la Ibrahima Diallo, taalibe la, jaaroom baa ngi nii macha Allah. Bii moom dana ko jot ndax defaloon nañ ko, dafa xatoon. Léegi ñaamu soirée bosam bi moo des fi, te moom bosam bi pare na, mais per bi moo ëpp jaaro bi. Moom it macha Allah dañuy changer per rek, tëjal ko jaaro bi, yónnee ko ko macha Allah. Kon nag daanaka taalibe yëpp yoon kii Dikel Soo yóbbu na yëpp, Dikel Soo yóbbu na jaaro yi jox ko Ousmane macha Allah. Su ko defee kon bii moo desoon pour waa tontine bi déjà ñaamu soirée rek moo ci des macha Allah. Ñoo ngi koy nuyu di ko ñaanal, di ñaanal mule mule yëpp ci kaw ba ci suuf, bu ñu limee dañuy juum macha Allah. Jaaro yi moom am na solo.
Waaw, biis yooyu mi wax mi ngi si man. Saa yéen ko soxlaa rek disponible.
Ah, kii moo yor biis yi.
Su nga ma woowee rek man.
Waaw.
Mun ngeen si jot incha Allah.
Biis yi nee na fu ñu bëgg a dem bu ñu soxlaa biis macha Allah day indi rek macha Allah, sol essence, sol lépp, ñun ñu dañuy yéeg rek ñu jox ñu chauffeur ñu yóbbu ñu. Loolu tamit lu baax la.
Waaw.
Ndax événement.
Événement, waaw.
Ah.
Lu wetata kon wàcc na.
Waaw, lu wetata wàcc na.
Dëgg la.
Waaw, bu ñu am soxla événement bu ñu leen waxee rek ñoom dañuy indi yëpp. Waaw, kon nag am.
Jërëjëf.
Waaw, bii nii jaaroom bi la moo nekk nii macha Allah. Jaaro bi moom rëy na. Moom la dafa rafet. Moo nekk nii, moom laa takk nii macha Allah.
Waaye jaaro bi day aar.
Jaaro bi dafa am yu muy àndal tamit. Soo kii bi macha Allah xet bu neex la am.
Dafa ànd ak ay bagaasam daal. Waa jaaro yi nag day aar, day ubbi, day sàmm, waaye itam day daal indi xaalis bu bëree bëree bëri macha Allah. Xaalis bu set, xaalis bu leer, xaalis boo xam ne da ngay liggéey muy ñëw. Waaw, du xaalisu luxus, du xaalisu sacrifice, du xaalis bu lëndëm, xaalis bu set wecc la, xaalis bu lew ngay liggéey muy ñëw, ànd ak protection, ànd ak chance, ànd ak bonheur macha Allah.
Waaw, xanaa di préciser rek jaaro bi sëriñ bi nee na bëggul sobe. Boo dee jigéen booy ànd ak sa borom kër nga tekki ko, boo dee góor booy ànd ak sa soxna nga tekki ko, bu mooy loolu jaaru bañul dara. Waaw, kon nag loolu defe naa jar na leeral. Voilà.
Waaw, wax nañ dëgg.
Defe naa loolu leer na.
Macha Allah. Kon nag jaaro baa ngi noonu, jërëjëf.
Jërëjëf.
Yàlla la barkeel. Merci. Mais
Ndax léegi noonu lay def, képp koo xam ne rek da nga jënd ci jaaro bi da lay jox t-shirt, jox la kurus, ne ko kurus bi moom dina ko programmer mu ñëw jël si ko macha Allah. Gis nañu bague bi, bague de bonheur, mooy bague bi nga xam ne yow yaa xam ci li ngay liggéey macha Allah. Foofu rek la ngay la lay yëf yi di fekk wërsëg, xaalis macha Allah. Kon nag mi ngi noonu, affaire yi affaire de jinne la. Waaw, mi ngi noonu, moom it joxaale nañ ko, amaale na t-shirt am. Waaw, mi ngi noonu.
Ku sawar la, buñ ko fi yónnee day ñëw.
Day sawar.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Bu leen yónnee mun nañ teg pression, mais moom day ñëw.
Day ñëw rek daal, wallaay. Sànq maa ngi naan ko jëla chaise bi toog sax, mi ngi naan ma garaawul, dama yendoo toog. Moom itamit ku baax la macha Allah. Kon nag mi ngi noonu, am na solo bu baax a baax. Kon nag ñu ngi noonu di ko jox sachet rek. Bague yi moom Oumy Ndoye macha Allah rek la ñuy wax, ndax bague yi moom def na ay miracle am.
Te yeggul. Gis nañu ki nga xam ne moom mooy Papa yi Konaté bi ñu nee jaara mu ngi ñëw jinneem, yaakaar naa ne dafa ne lii ñëw duma fi fekk, dafa tàllal.
Tekki.
Baag tekki lii moom.
Tekkee ngi noonu, macha Allah.
Baag gi mooy duwaa jaabi pire.
Waaw, duwaa jaabi, duwaa
Waaw, millions yi day daanu, milliards yi day daanu. Kon nag doyen, kon mi ngi noonu. Jóge nañ ci t-shirt yi, xam naa ne des na rek big bi.
Big bi, waaw.
Am na ku ñëw rek di jënd si li nga xam ne moom mooy stylo baatin. Incha Allah. Kon nag mi ngi noonu, stylo baatin yi mi ngi noonu. Ñu ngi amaat beneen client boo xam ne mi ngi ñëw tamit di ko jënd si doyen. Ñu bàyyi la rek nga daal di koy poser ay question rek.
Waaw.
Lépp encre bleue la, non?
Lépp encre bleu
la. C'est bon, bleu vert bi bon. Mais pour kii la.
Encre bi noir la.
Mauritanie la nekk.
Waaw, dañ bëggoon laaj la rek nga.
Benn nit moom moom piqué wala?
Non, bon, en fait ñaari nit la quoi. Mais même ñoo bokk quoi, ak mag ak rakk la.
Waaw, kenn ki nu mu tudd?
Fatmata Binta Pereira.
Fatmata Binta Pereira. Ma jox ko bic bi, ah, bleu bi, ah.
Waaw.
Fatmata Binta Pereira, ah.
Waaw, Pereira, waaw.
Mu génn kàddu benn 500 000.
Kon nag ngeen gis ci image yi sëriñ bi big yi nga xam ne moom moo ko defar ci xam-xamam, mu ànd ak baatin, ànd ak ay ngëneel, ndax xam nga big moom mooy bind, mooy signé. Alors bu demee ba am maanaam xalaatu defar big, defar na lu mu war a defar. Donc big yaa ngi nii nga gis. Voilà, donc gis nga mu ngi laaj tur bi, parce que nag big yi daf ko individualiser, maanaam daf ko personnaliser. Du dëgg, big bi moom boo ko xasee ba jëndal nit wala nit jënd ko, kooku moom moo ko war a utiliser. Moo tax nit ñi muy laaj turu nit ki, parce que daf ko mooñaale ak moom. Kon nag def naa loolu am solo la. Sëñ bi, nga wax ñu ku la yónni ak big yi fan la jëm.
Waaw, big yi Mauritanie la jëm, dañu ma yónnee rek pour mu ñëw jënd ko. Waaw. Mauritanie lañ koy yónni quoi après.
Ah, d'accord. Ñu la yónnee big yi Mauritanie lañ nekk.
Waaw, Mauritanie lañ nekk, waaw.
D'accord.
Ñu gis ci big yi ba yónnee la ko pour ay élèves yuy jàng la wala ñuy def concours wala lan la daal, bëggoon nañu am détail.
Jot la dama yónni
Dañ laa yónnee rek. Kon nag mi ngi noonu.
Bi dafa ànd ak duwaa jaabi. Waaw, gis nga sëriñ bi def na Personnalisé ko, macha Allah.
Bi moom mooy duwaa jaabi moom.
Muy bic yu rafet, bic yu am solo. Bic yoo xam ne dafa am volet boo xam ne da nga koy tiire. Mbóot bi nag di ñetti Thierno Moule Sow yi foofu la ne. Bokkul ak ñaan bi nga xam ne da koo ñaan moo ñaale kook sa tur. Kon nag ngoone big bi amul abal ma ma bind, amul abal ma ma dem defi composition ñëwaat. Waaw kay, pour muy leer. Macha Allah, bigu baatin la. Waaw.
Keneen ku ko utiliser sax du dox parce que
Big bu rafet la, big bu baatin.
Am na ko benn étudiant, étudiante, waaw, France commandé woon na ko, mu dem Alger, après mu yónnee càq-càq bi mu jël sama.
Ndeysaan. Macha Allah.
Kon nag mi ngi noonu, macha Allah, gis ngeen big bu ànd ak baatin la. Xam nga ne big buy jar 250 000, xam nga ne loolu baatin kase la.
Ñu ni commandé na sax dafa war a dem. Sada Kome. Yi dafa war a dem ay.
Moom la ñu àmbale noonu, ay yoo xam ne bitim réew la war a dem. Fay nañ ko ba pare, bitim réew la war a dem. Macha Allah. Waaw, muy beneen produit moulé.
Baatin rek moo wóor.
Baatin a wóor, xam-xam moo wóor.
Xam-xam moo wóor.
Waaw.
Xam nga ne stylo ku toog xalaat ci bëgg a dimbali nit ñi, bëgg a digal dimbali askan bi ci saa su nekk, ba daal di créer li nga xam ne moom mooy stylo ci wàllum xale yi nga xam ne dañuy def examen, macha Allah, université.
500 000 ñaari big yi. Kon nag Alseni wàññi na ko 500 000, big bu nekk 250 000 CFA. Kon nag loolu la big yi di jar. Waaw, 200, 300, 400, 500 000 ci bigu baatin, 500 000 ci bigu duwaa jaabi, 500 000 ci big bi ànd ak ñetti Thierno Moule Sow yi. Waaw, mi ngi noonu. Am volet bi, big bi dafa rafet, man mosuma gis big bu mel nii, macha Allah.
The king of the
Lii moom baatin pire, macha Allah. Waaw.
Dafa rafet. Macha Allah.
Bigu duwaa jaabi.
Waaw, mi ngi noonu, big yëpp.
Big boo xam ne ki sa tur personnel lañ la ci ñaanal. Moo ñaale ko, kon amul abal ma ma dem te ñëw. Amul big bi aal ma ma bind. Waaw, ki ko moom daal moo koy jëriñoo. Loolu nag mooy duwaa jaabi bi. Macha Allah, ñetti Thierno Moule Sow yaa ngi noonu. Bigu 250 000, ngoone ban sëriñ moo ko fi sañ a jaay?
Ku ko fi jaay de dem vaar, dootoo ko defati.
Dootoo ko defati. Moo tax xam-xam moo wóor, baatin moo wóor. Ki ko mën a ki koy jéem, ah, bokkul.
Te Oumy Ndoye lu mu créé rek, macha Allah, àdduna yëpp teg ci bët, àdduna yëpp teg ci loxo, ndax boo gisee photo yi gis ngeen.
Waaw.
Dafa dem ba nekk en rupture, t-shirt yi kenn waxatu ko.
Waaw.
Macha Allah, vite fait volcan. Cuuraay beeg lu ñuy naan ak lu ñuy sangoo kenn waxatu ko.
Moo tax vente en ligne bi nag nit ñaa ngi jooy rek.
Ah, sëriñ bi loolu moom Bëggoon nañ ci xam nag vente en ligne bi.
sunu doléance rek. Keroog ba ma ko waxee ñëpp a ma woo di ma félicité ne ma wuu jooyal
war nga ko mën a boole waaleeg suukaru koor bi nag.
Benn une semaine Une semaine rek sax bëgg
àdduna wërgal këpp. def nga fi jinne, génne nga fi ñaari jinne. Def ko addiya, macha Allah, yaa ngi génne ci sa alal, sa ñaq di jox askan bi. Sëriñ bi tamit ñu ngi lay ñaan li nga xam ne moom mooy vente bi, ñaan nañ la ko, askan bi sonn nañu.
Ngir presse mu
ñi nga xam ne dañoo possédé di ñëpp. Man dañ may woo chaque jour.
Dañ ñoo yónni de.
Message yi chaque jour. Appel yi chaque jour, nit ñi sonn nañu.
May nañ ma ci 200 sax. Ne ma yow daal ñun nga waxal. Fi mu ne sunu doléance.
Cri de cœur.
Ñun daal bëgg nañu Une semaine rek sax bëgg nañ.
ñëpp a ngi yuuxu.
Waaw.
Waaw. Ah, sëriñ bi nañ ko jaarale rek ci weeru koor gi, defaale ko sukkar.
Sow Ah waaw, borom baax la de.
Dinañ ci xalaat, waaw, ñu xool niñ ciy defee promotion.
Kon nag doyen, sun doléance ngi noonu kon.
Ni ñëpp a ngi wootee fu nekk, ñëpp a ngi naan nañ sëriñ bi dimbali. Kañ lay commencé, kañ lay commencé?
Ñun ñi sax
cuuraay bi, parce que xam nañ njëriñ bi.
Waaw, xam nañ njëriñ bi, wallaay wallaay.
Day aar di ubbi.
Waaw.
Kon lu mel nii nag warut a nekk en rupture.
Dëgg la, dëgg la.
Am na ku ma ne ba cuuraay bi jeexee ba tey mënatul nelaw. Ndax cuuraay bi da doon taal pour mën a nelaw. Ah, sëñ bi nag faaw nga def dimbal nag.
Waaw, dinañ ci xalaat, du yàgg ñu xool. Waaw, dinañ ci xalaat, amu waaw, ñu xool ba xam dinañ ci, waaw, incha Allah.
Barke sa soppe borom barrière or.
Incha Allah, waaw, dinañ def promotion, incha Allah, dinañ ci def promotion.
Waaw, ci koor gi.
Waaw, dinañ def promotion ci koor gi, waaw.
Ndax sëriñ bi moom lu mu wax rek
da koy def. Neen dina def promotion si koor gi. Kon nag vente en ligne, macha Allah, yee lii est-ce que dama jug door. Jërëjëf Seydi Sow. Lii rek nga mel, jërëjëf.
Waaw.
Ah, kontaan.